Nee na fa suq fala naima awfuka wala amina xawfuka wala tadran fiqi wadac yasuuqu bacduha bacdan faqad dana wulujuha bi wacrin dayiqi wal tattaqidni raidan fa innani du xibratin bi mubhamaati turuqi in garisat xalaftuha walaw bima jamactuhu min dahabin wa wariqi. Nee na fa suq màngal gëlëm yi, fala naima Yàlla bu xéewloo awfuka sa mbir, wala amina Yàlla bu am sécurité, Yàlla bu mu wóolu xawfuka sag ragal, wala tadran feqi Yàlla boo jañu, Yàlla boo dox dox bu gaaw mel ni kuy jañu. Nee na màngal gëlëm yi te dem, waaw, Yàlla boo baaxle. Loolu waxinu arab la rek, jubluwuti sax da ko yéene lu bon, waaye arab la mu wax ne ko xaatal la laa, loolu ci wolof mooy Yàlla na nga dee rek, te fex du sax da koo jubloo ñaanal dee wala da koo mere, waxin la rek. Fala naima xawfuka wala amina xawfuka wala tadran feqi wada bàyyil gëlëm yi yasuuqu muy màng baaduha yenn ya baadan, bàyyi leen ñoomi neen ñuy màngante. Faqad danaa jege na wulujuha seenu tabbi bi waxarin ci kekk boo xam ne dayiqi aji xat la. Waaw, ña ngay bëgg àgg ci kekk loo xam ne lu xat la, kon bàyyi leen ñoomi neen ñuy màngante, ndax kekk yooyu suuf yu dëgër yooyu boo leen fay soññ soññ mu tar mën naa am dana leen gaañ seen tànk, dana leen sonal. Wal tattaqis nii nag ma jàpp raidan may aji wëri am porlo. Raid mooy ki sàmm yi yónni mu dem xooli xale yi seet fu ndox ak ñax ëppee pour ñu mën faa sàmmi. Waaw, dañ koy wax nag jublu ci képp kuy wëri xabaar ngir indil ko ay bokkam rek. La yontu waxoon ar raid laa yakzibu ahlahu, te dafa mel ni man raid laa, wëri naa ba xamal leen ak njub, ba am ak njub, Yàlla xamal leen bu ngeen ma toppul, bu ngeen gëmul Yàlla, bu ngeen dee da ngeen di dem sawara. Wal tattaqis nii nag ma jàpp raidan may aji wëri am porlu, fa inna nii nag man boo xibratin boroom ak xam laa bi mubhamaati turuqi ci luñ lëmi yoon yi. Nee na man xam naa yoon yu lëmu yi, xam naa àll yi fan laay jaar ba am ñax. In xarisat buñ xiifee alaftuha ma yafal leen, walaw bi ma jamaatu doonte li may dajale min dahabin ci wurus wa warax ak xaalis laay jël yafal leen ko it danaa leen yafal. Aw sadiyat wala ñu mar, aw rattuha ma rootal leen min admu'i ci samay ronqañ naxaral ubullati dexuk ubulla wa naxara jillaqi ak dexuk jillaq. Waaw, nee na buñ maree danaa leen nàndal doonte samay ronqañ la laay jooy ba mel ni dex yooyu ma nàndal leen ca. Rifqan biha shafiuha hawaadijun gadat samaa kulli badrin mushriqi min kulli xaydaa arubin baddatin rucbubatin aytaa daati rawnaqi qaridatin mamsuudatin raqraaqatin wahnaanatin bahnaanatil muctanaqi. Waaw, léegi li muy wax nag gëlëm yi muy défendre ak li muy wax yépp moom sax day xasal, jubluwul dëgg-dëgg gëlëm yi, gëlëm yi yitteeluñ ko, waaye jigéen ña war ca kaw gëlëm ya ñoom la sopp, moo tax muy wax ay yépp. Maanaam jigéen ña war ca kaw gëlëm ya daal ñoo ko yitteel. Waaw, mi ngi mel ni rek la Majnu Layla shaa'ir boobu waxoon, wa maa xubbu diyaari shaxaf na qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. La may wax ci kër yi yëpp, wa maa xubbu diyaari déet sopp kër yi shaxaf na ñoo muur qalbi, sopp kër yi muuruñ sama xol, walakin xubbu man sakana diyaara, sopp ñu dëkk ci kër yi. Xam nga wax de mooy rifqan ak ndànk bihaa ci gëlëm yi, defal ndànk ci gëlëm yi, ndax shafiuha aji tunu leen hawaadijun mooy ay xaw dëj. Xaw dëj mooy teg yooyu ñuy defar ba mel ni néeg, defal ko mbaar mu am buntu, jigéen ca toog ca biir ca kaw gëlëm ga. Waaw, kon xaw dëj mi ngi bëgg a wax la ko tax a jóg dëgg, muy xaw dëj ña ca biir. Moo tax mu ne rifqan ak ndànkul, defal ak ndànku bihaa ci gëlëm yi, shafiuha aji tunu leen hawaadijun ay xaw dëj la, xadat yoo xam ne xëy nañ sama kulli badrin di asamaanu bépp weer mushriq bi aji fenk. Xaw dëj yooyu nga xam ne dafa mel ne asamaan lañ, weeru di fenk ci seen biir, te mooy jigéen ñi ci biir rek. Mu ne min kulli xayda tukkee ci bépp jongama, arubin kay aju sopp borom këram, nga jamo urub na ci alquran, uruban atraban li ashaabil yamin, uruban atraba. Arubin aju sopp borom këram, baddatin kay aju nooy aw yaram. Waaw, jigéen joo xam ne maanaam ña war ca kaw gëlëm yi daal kenn ku nekk ci ñoom ñi la mel. Min kulli xayda tukkee ci bépp jongama, arubin aji sopp borom këram, baddatin aji nooy aw yaram, ruxbubatin aji weex, ayta aji guddug doq, daati rawnaqi di boroomub taar, xaridatin di jongama joo xam ne mamsuudatin kuñ rawaase aw yaram la, raqraqatin aji melxati la.
Koo xam ne yaram dafa mel ni luy melxati raq-raqatin. Wax naanatin aji tayal la, bax naanatil mu'tanaqi aji nooy ak doqo la, aji nooy ak doq la. Wax naanatin aji tayal la, bax naanatil mu'tanaqi aji nooy ak doqo la. Mu ne waqul li rabbaatil hawaadijin jalayna aaminaati fadain wa faraqi fa innani ashjacu min rabiatin xaami dainati lada waqti luqi fa rubbama yabdu ida barazna li riimun ilayhi taara bi tashawuqi lubna wa ma adraka ma lubna biha uriftu sabban mughraman da qalaqi. Waqul waxal li rabbaatil hawaadiji ñeel borom hawdaji, rabbu gii firi borom moom la ñuy ta'niis muy rabbatu, ñu jam ko jam mën a saalim rabbaat. Waxal jigéen ñooña ca biir xawdaj ya, mooy borom xawdaj ya, ne leen in jalay na feeñ leen aminaati fadain di way wóolu am tiit wa faraqin ak ragal, bu leen tiitati bu leen ragalti, am leen wóolu, ndax man mii di leen aar. Fa inna nii naka man ashja'u maa gën a jàmbaar min rabia ci ku ñuy wax rabia. Rabia mooy kan? Ne na mooy xaami daina aji aar jigéen ña doon laxas la daa waxti luqi foo waxtaw dajam xare. Rabia daal ci gàttal mooy Rabia Ibnu Mikdam al Kanaani. Waaw, nee nañ dafa am benn waay bu doon xare dajeeg ay jigéen ñuy laxas, mu bëgg leen a màng jàpp leen jàmm. Rabia moom it taxaw di xeexal jigéen ña ngir bañ ko leen jàpp. Ba muy xeex bañ gaañ ko gaañ boo xam ne wóor na ko ne da ciy dee, teewul dafa samp ab xetam, ab xeejam ci suuf, daal di sukkandiku ci xeej ba taxaw ba dee ci anam googa. Waaye ña doon xeex ak moom ngir bëgg a jàpp jigéen ña ngi koy seen jàpp ne dafa taxaw pour xaar leen, ñu ragal dëpp, te fekk moom dee na. Kon moom aar na jigéen ña ba dee, continuer di leen aar, te nee na man maa ko gën a jàmbaar. Mu ne fa rubbama yabdu baraana, nee na ku ñuy wax Abu Amr ibn Ala nee na maa na'lamu qatilan xama da'aina gayra Rabiatu ibn Mikdam, xamuñ kenn ku faatu ba noppi continuer di aar ay jigéen ku dul Rabia moom. Mu ne fa rubbama yabdu bari na bu feeñee ida baraz na ndeem feeñ nañ lii ñeel ma riimun ak kéwél, ne jigéen ñi saa buñ génnee amaana ma gis ci ak kéwél goo xam ne taara naaw na bii ak man tasawuqi sama sopp ilayhi jëm ci moom. Kéwél googa mooy kan? Nee na lubna mooy lubna. Wama adraka malu la xamal maa lubna lan mooy lubna. Wama adraka lu bëri ci alquran la day wax wama yudrika, nee alquran bu ne yónni wama adraka jëfandikoo fi'lul maadi bi, loola muy wax Yàlla xamal na ko yonent bi. Bu ne wama yudrika nag mooy loola xamalut ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am wax de nee na wama adraka maa lubna, lubna moom bihaa ci moom dong uriftu la xameef ma sabban may aju sopp, mu'raman di kuñ soppaloo daa xalaqi di boroom ak fër-fëri. Ku ma xam rek ci sopp lubna moom nga ma xam, ndax jigéen la joo xam ne tas bi bi saxri ashnabin wa marshifin qadir tawa min qarqafin muattaqi wa naa'imin muhaykalin wa faaximin murajjalin wa xaajibin muraqaqi wa xaqibin muxajjalin wa micsamin musawarin wa unuqin mutawaqi wa muqlatin tarmi bi qawsi xaajibin laaxidaha bi sahmiha almufawaqi. Tas bi dana jàpp xel ya bi saxri ashnabin wala bi saxrin ci siiñ moo xam ne ashnabin borom ndoxum bañ la, wa marshifin ak ñeeruwaay muy ay tuñ xadir tawaa yoo xam ne mandina min xarqafin ci ñollu sàngara mu attaqi ba di buñ piireel, sàngara soo xam ne piir la. Nee na ma ngay jàpp xel ya ca bëñam yu taaru ya ak tuñam yooyu nga xam ne dafa mel dafa màndi ci sàngara su piire. Wa naaimin ak yaram wu nooy mu haykalin wuñ rëyal, wa faaximin ak karaw gu ñuul kukku murajjalin guñ jarab, wa xaajibin ak yéen muraqaqi yuñ sewal, wa aqibin ak tëstan muxajjalin yuñ jébbal yuñ defal ay jébbu, wa mexsamin ak tekku jara musawarin gadi guñ lamal guñ takkal ay lam, wa unuqin ak doq goo xam ne mutawaqin luñ ndombal la dafa amay ndombay baat, wa muqlatin ak nagu bët boo xam ne tarmi dana sànni bi xawsi xaajibin ci xalaak xaajib, kan lay sànni laaxidaha aji gendeekoom bi sax miyaa ca fettam nga almufawaqi ba di buñ bënn, almufawaqi ba di buñ defal bën bën. Waaw, jigéen yoo xam daal moom lay melal ci anam yooyu mu wax noonu yëpp. Waaw, lay bët ya nag la mujj wax ne day sànni buy xool day mel ni fet la lay tiire, muy fetu xaajib bi sax mihaa ca fettam nga almufawaqi ba di buñ defal bën bën. Tamnau massa sawbiha li jismiha salaasatun mislul athaafi fi ruqi xuqaani min caajin wa qacbu fiddatin min zaahirin wa baatinin ka shafaqi wa zaada miskul qaali warda qaddiha xusnan wa qad amma bi tiibin cabiqi Wa qabalat aqdaamuha dawaiban suudan ka qalbi al-aashiqi al-muxtariqi kam awdaat fi muqlati min saharin wa adramat fi muhjati min xaraqi wala yazaalu fi riyaadi xusniha yasracu fikri wa yajulu ramaqi. Tamnacu dana tere massa sawbiha laal yéreem li jismiha ñeel yaramam salaasatun ñett. Tamnacu salaasatun massa sawbiha li jismiha. Nee na bu solee yére sax yére ya duñ laal yaramam ngir ñett yoo xam ne misul asaabi dañoo mel ni ay was fi roqi ci yëkkati ko. Usfiya xam nga ko mooy lu mel ni ay doj yu ñuy teg ngir teg cin ci kawam mu wër taal bi. Ñett yooyu nee na xoqaani mooy ñaari pot yoo xam ne min aaj ñu ngi bay ko ci aaj. Aaj mooy ibaar ba ñu ñay. Waaw, léegi nee na te loolu ñaari weñ la ci jublu, ñaari weñ yoo xam ne dañoo mel ni ñaari ba ñu ñay. Waqaa bu fiddatin ak kopp boo xam ne ci xaalis lañ ko liggéeyee, maanaam njëkkikaaye min zahirin ci biti wa baatin ak biir boo xam daa xonq ka shabaq mel ni shabaq. Wa zaada dolli na miskul xaali gëttu xaal warda xaddiha kulóoru warda li am, maanaam gëtt ga moo yokk li am ba taar. Gëtt xaal googu muy xeeñ moo yokk li am ba taar, lex booba nga xam ne dafa taar bu mel ni fulóoru ward, warda xaddiha fulóoru warda ba li am la. Wa zaada dolli na miskul xaali gëttu xaal warda xaddiha fulóoru warda li am la mas miskul xaal yokk xosna ab taar. Waxat am ma mbir moom matale na bi tiibin ci gëtt abiq jaaji bonni. Lu mu ci teg wa qabalat yëkkati na lan, wa qabalat lu ci topp aqdaamuha ay ndëggoom yëkkati na zawaiban ay jubbu suudan yu ñuul ka qalbil aashiq mel ne xolub aji sopp al muxtaraq bi aji lakk. Ku sopp ba ab xolam lakk, xam nga lu lakk ba pare moom day ñuul. Moo tax rek gisuñ sax xol bu sopp ba lakk nii, waaye dañoo xam ne bu lakkoon day ñuul comme lépp lu lakk rek. Nee na kawar ya dañoo ñuul ba mel ni qalbul aashiq al muxtariq. Kam lu bëree bëri aw da at dénk na fii muqalati sama nagu bët min saarin foog, maanaam yàgg na maa yàqal nelaw. Wa adrama taxal na min xaraqin lakk fii muhjati ci sama bakkan. Wala yazaal du dañ yasraxu di boy fikri sama xalaat, waye juulu di wëndeelu ramaqi sama doju bët fii riyaadi xusniha ci tool dër yaa taaram bala. Duma dañ di xool ak di xalaat ab taaram, taaram bala jël niru la ko ay riyaad muy ay jardin, duma dañ di ca xool. Wala tasal amma abussu min jawan wama turiqu min dumuin xadaqi yawma ashtaka kullun bima fi qalbihi li xibbihi bi tarfihi bima laqi ma udru man yashku ljawa liman jafa wa huwa li damci aynihi lam yuriqi aahin ala dikri layaalin salafat li maaha kalbaariqi almutaliqi. Wala tasal bul laaj amma walis la nga xam ne abussu danaa ko yulli min jawan ci njàqare, wama ak la nga xam ne turiiqu dana tuur ko xadaqi sama doju bët min dumuin ci rongañ. Kañ yow ma bés boo xamee ne ishtaka jàmbat na kullun képp bi ma ca la nga xam ne fii qalbi yi nekk na ci xolam, bi ma ci saw bés la nga xam ne laq yi daje na ak moom li xubbihi ngir ab soppeem bi tarfi ci patu bëtam. Waaw, ne bés buñ dajale woon soppe yëpp ne na ku ne jàmbat coono yem jànkuwanteel ca kam soppoon te mënu caa jot, nee na bu waa la may tuur ci ay ronxañ ak la may yulli ci ay njàqare bul laaj na muy toll. Wala tasal bul laaj mukk amma abu sumin jawan la may yulli ci njàqare wa ma turiiqu xadaqi la sama kuggi bët di tuur min dumu'in ci ronxañ yow mashtaka kullun bés boo xam ne képp dana jàmbat bi maa fi qalbihi mu di ko jàmbat bi tarfii ci petu bët maanaam di jooy bi maa ci sababu la nga xam laqi daje na ak moom li xibbi ñel ab soppeem. Nga ne ko waaw jooy moom lu ko fi jar? Mu ne maa udru man ana luy ngantul koo xam ne yashku dana jàmbat aljawaay njàqare li man ñeel ka nga xam ne jafaa beccingal na ku la beccingal kay jàmbat ay njàqare ba noppi te doo jooy, luy sa ngant loola la tey jooy? Woowu te moom la muy rox tuuru li dame ay nii. Mu ne aahin wooy aahin maa ngi jooy, aahin ala faqdi saadaati alladina madaw bi ma madaw min daqiraatin ajibaati. Aahin maa ngi jooy ala dikri layaalin ci fàttaliku ay guddi salafat yoo xam ne jiitu woon na lii ñel ma maaha ànd ak lubna, guddi yoo xam ne nag dañoo gaaw ndax kalbaar daa mel ni melax al mutaliqi bay aji melxati fii mahadin ci miinuwaay wala ci kër mahadin jo jublu ci kër kunnaa ba mu nekkoon nañ bii ci moom kanaax la tey xulwaana mel ni ñaari tàndarmay xulwaan fii waslin ci jokkoo bi laa tafarruqi ci lu dul tàqali ko. Waaw, xulwaan ab dëkk la, nee nañ dafa am ñaari tàndarma yoo xam dañoo dendoon, benn ci buur yi moo ko fa jëmbatoon, benn buur al Kisra moom lañ jamoo Akasira, buuri Kisra ya. Qaysar mooy buuri Room ya, dañ koy jamoo Qayaasira, Wala Firawna buuru Égypte Misra ñu ngi koy jamoo faraina, wala Tubba muy buuru Yaman ñu di ko jamoo tababia. Akasira mooy kenn ci buuru Kisra yi daal moo jëmbatoon ñaari tàndarma. Tàndarma yàgg fa lool, am nañ fi ay téeméeri at, taxaw yàgg fa lool rek. Te la mu baax. Benn waykat nee na: asxidaani yaa naxlatay xulwaani warsiyaali min raybi hada zamani wala amri law duqtuma alama alfurqati abkaakuma alladi abkaani asxidaani wa ayqina anna naxsan sawfa yalqaakuma fa taftariqaani. Waaw, ñaari tàndarma nañ fa yàggee moo tax arab yi ak waykat yi daan joxe ay misaal ci ñaar ñu ànd ànd bu yàgg rek ñu nirule la ñaari tàndarmay xulwaan yooyu. Moo tax shaa'ir bi di wax naan: asxidaani, texal leen ma yéen ñaar, yaa naxlatay xulwaan, yéen ñaari tàndarmay xulwaan, warsiyaa yërëm leen yéen ñaar lii, warsiyaa lii yërëm leen ma min raybi hada zaman ci sikkus jamono ji. Mu leen wala amri law duqtuma alamal furqati, bu ngeen mosoon méttitu teqalikoo day kon da ngeen jooy comme ni may jooyee, li ma jooyloo dana leen jooyloo, abkaakum alladi abkaani. Asxidaani, texal leen ma yéen ñaar, wa ayqinaa wóolu leen yéen ñaar, an na nax sa nag ak gotti saw fa yalqaakuma, lu yàgg-yàgg bési nga ñëw ak gotti gaar leen, ak gotti daje ngeen fa taftariqaani ngeen tàqali ko. Waykat bi loolu waxoon, waaye ne waykat bi wax na dëgg, ndax Haaruna Rashid moo mas dem ci dëkk boobu benn bés, feebaru deret dal ko, fekk ma ngi ci dëkk ba. Médecin ba wan ko ne ko daal la lay faj ci reenu tàndarma dong lay bàyyi ko, te boobu tàndarma amu lu may ñaar yooyu. Mu dem dagg benn ba jël ca lam soxla woon, waaye ba mu ko daggee rek ñu teg ci ay fan yu néew rek ba ca des daal di lax dee moom it. Kon la saar bi waxoon mooy ak gotti gaar na leen, ñu daal di tàqale ko ñoom ñaar. Xam nga wax de mooy fii maadin ci miin waaye boo xam ne kunnaa bi nekkoon nañ fa kanax la tey xulwaana fii waslin bila tafarruqi nil naa amoon nañ bi maana shay lépp luñ soppoon rek min laddatin ci bànneex wa daatin ak loxoy kese fa daatan wa raaxatan lan yusira shaxsun araada an yakuna musira ca naxju qadaayil xaaj fii dilli ayshin ci keroog dund koo xam ne dafaqi aji naat la, dund bu naat. Azmaana kaana jamono ba nekkee asaadu texe musaa'idan di aji dëppoo lii ñeel ma wa muqlatu raqibi nagu batu aji fuglu zaatu baqaqi di boroomu pat. Jamono ji nga xam ne damaa dëppoo nag texe lu ma bëgg rek dama koy am, ku ma daan fuglu di ma xaaree musiba nag day mel ni sa bët day patt, ndax doo gis ci man benn musiba, doo gis ci man lenn lu lay kontaano. Noonu laa meewoon nag lub naa. Tey nag diggante bi yàqu na, ndax wal yawma qad saara salaamu izzatin yuqni'u min lubna ida lam naltaqi wallahi law xalat diyaara qawmiha waxtajabat anni bi baabin muxlaqi la zurtuha wallaylu jawnun xaalikun wa jafnuha lam yaktaxil bi araqi maa salaasatin taqi saaxibaha maa lam takun nuunul wiqaayati taqi. Wal yawma tey de qad saara mujj na salaamu izzatin nuyoob izza yuqni'u di doylu loo min lubna. Tey moom lubna bu ma amoon ci moom nuyoob izza sax doy na ida lam naltaqi ndem dajewuñ. Waaw, nuyoob izza it, izza jigéen loon joo xam ne dafa am benn shaa'ir bu ko soppoon lool, kasiru izza ku siiw la, soxna sa di ko dawloo ba benn bés nee na mu bàyyee ko Misra romb soxna sa Izza daal di koy nuyu ne ko assalaamu alayki yaa Izza. Izza daal di koy fay ne ko alayka salaam yaa Jamal. Nga xam ne Izza ba mu koy fay fayul sax jëmm ji ko nuyu soppeem bi, waaye gëlëm gi mu war la fay ne alayka salaam yaa Jamal. Waaja daal di way ne xayatka izzatu ba'da al hajri fansarafat fa xayyi wayxaka man xayaaka yaa Jamalu law kunta xayaytaha ma zilta daa miqatin indi wa ma massaka al idlaaju wal amalu layta taxiyata kaanat lii fa ashkuraha makaana yaa jamalun xayat bi yaa rajulu. Nee na mu wax ak gëlëm gi ne ko xayat ka nuyu na la izzatu ba'dal hajri gannaaw tongo moom soxna ci dawloo na ko tong na ko lu yàgg, tey nuyu na gëlëm gi rek moo tax mu bëgg ci nuyoo gëlëm ga ne ko izzatu nuyu na la gannaaw ba mu la tongee fan sarafat soppeeku na kon léegi fa xay nuyul yaa jamal yow gëlëm gi man ka nga xam ne xayaaka nuyu na la way xaka ay gore yow. Mu ne gëlëm gi law kunta xayaytaha boo ko nuyu woon day ma zilta doo dañ daa miqatin di borom ak cofeel indi wa ma masak du la laal al idlaaju ak yokkat maanaam dox guddi wala amul ak liggéey dootuma la sonal dootuma la liggéeyloo. Mu ne nag layta taxiyata kaanat lii aka neexoon nuyu bi ñeel ma man fa ashkuraha kon ma sant ko fa mu waxee yaa jamal barab boobu mu waxoon fa yaa rajulu. Nuyoo aka neexoon nuyoo bi am ci man. Léegi nag nee na nuyoo bu mel noonu sax tey bu ma ko amoon ci lub naa jël. Mu ne wallaahi law xalat bu wàccoon diyaara xawmiha ca kër aw nitam waxtajabat mu yiiru an nii walis ma bi baabin ci buntu muxlaqi buñ tëj la zurtuha teewul dinaa ko ziyaara wala laylu tamit moom guddi gi jaw nun aji Ñuul la, xaalikun aji kukk la, donte guddi na ba lëndëm këriis danaa fa dem. Wa jaf na tambaru bëtam lam yag taxil tus ngalowut bi araqi ci fog. Bu may dem nag maa asalaasat damay ànd ak ñett taq yi yoo xam ne danañ fegal saaxiba seen borom maa loo xam ne lam takun nekkul noonul weqaaya taq yi di ko mën a fekk. Danaa yóbbaale ñett ñoo xam la ñuy fekk, la ñuy fegal seen àndoo noonul weqaaya mënu koo fegal ab fi'al ci kasra. Ñett yi mooy lan? Mu ne sayfin kasam saamati amrin baatirin laa yuttaqa bi yalabin wa daraqi. Wa bayna jambaya fuaadu bni abi sufrata qaatiin qarabni al azraqi. Wa farasun ka daaxisin aw laaxiqin yowma rihaani sha'wuhu lam yulxaqi. Léegi mu ne sayfin muy jaasi joo xam ne ka sam-saamati amrin daa mel ni sam-saamatu amru bnu Ma'di Karib dafa amoon jaasi ju ñu woowee sam-saama, muy jaasi ju siiw. Kooku ci saxaaba yi sallallahu la bokkoon, ci arab yi gënoon a jàmbaar ci la bokkoon. Waaw, ne nañ bés Omar ibn Xattaab mas na ko laaj, waaw sa jaasi ji may dégg muy sam-saama wan ma ko. Mu wan ko Omar, Omar daal di xool jaasi ji xeeb ko, ne ko jaasi ji li ñu koy coow ndeke lii dong la. Na Amru ne ko yow yaa ngi xeeb jaasi ji, waaye yëf yi du ci jaasi ji, ci loxo bi téye jaasi ji la, man jàmbaar gi tax ñu koy coow ci man mi la. Léegi jaasi joo xam ne ka sam-saamate amrin, jaasi joo xam ne baatirin aji dog la, laa yu taqaa inna rasulallah sayfun yustadaaw bihi muhannadun min suyufi laay battaaru, ab dogaa kon la. Jaasi joo xam ne laa yu taqaa defu ko teet bi Yàlla bin ci mbubam koŋ wa daraqi ak mbaxanaam koŋ. Jaasi joo xam ne fu mu fekkee yére weñ wala mbaxanaam weñ bu ca dóoree mu dog. Wa bayna janbayya nekk na sama diggante ñaari wàlla fuaadu Ibnu abi sufra, xol bu mel ni xolub almuhallab Ibnu abi sufra. Kon ñetti àndooy, benn bi mooy jaasi jooju, ñaareel bi mooy xol bu jàmbaar bi mel ni xolub almuhallab Ibnu abi sufra. Qaati'an kay aji dog xarabnil azraqi, gannaaw ku ñu wax Naafiq ibnul azraq alxaariji. Waaw, muhallab Ibnu abi sufra it benn xaayit capitaine la woon ci xare ku jàmbaar ci jamonoy banu umayya. Waaw, moo xeexoon ak ibnul azraq ba rey ko. Waaw, léegi nag nee na ñaareel bi mooy xol boobu jàmbaar mel ne xolub muhallab Ibnu abi sufra moom nga xam ne moo dogoon xarabnil azraq gannaawu ibnul azraq. Ñetteel bi nag mooy wa faratun fas wu may war, fas woo xam ne ka daaxisin daa mel ni daaxis, fas wu siiw la, Qays Ibnu Zuhayr al-Absi moo ko moomoon. Aw laaxiqin wala boog muy fas wu mel ni laaxiq. Laaxiq moom fasu Muawiya Ibnu Abi Sufyaan loon, fasu Muawiya Ibnu Abi Sufyaan loon. Yow ma rixaani bésub kursu ba sha'wuhu am lefam lam yul xaqi defu ko jot. Fas woo xam ne bésub kursu bu déparé kenn du ko seen, ndax buy daw taqdaxu niiraan alxubaaxi bi xawaafiruhu inda qababin wa talaqi karriixi fi hububihi wa simci fi wusuubihi wa kalmaha fi fashaqi bihi ajuusu fi xilaali daariha wala duuriha wa ansani kalbaariqi almutaliqi. Nee na taqdaxu dana kocceel nuraanal niiraanal xubaaxi bi sawaraw xoyantaan. Am na benn gunóor léeg-léeg nawet nga gis ko muy naaw guddi di tàkk ka fay noonu. Xubaay boo demee Saalum mu ñuy wax xoyantaan jànku mbuum, da nga koy gis par nawet léeg-léeg. Taqdaxu dana kocceel niiraanal xubaaxi bi, lan moo koy kocceel? Xawaafiru ay weyam. Taqdaxu xawaafiru hu niiraanal xubaaxi bi xinda xababin fa ñukk wa talaqi ak boy. Xabab ak talaq xeetu dawinu fas la rek. Fas loo xam ne kariixi daa mel ni ngelaw li fii xubuub yi ci uppam, wa simi daa mel ni mëfër. Simu weesu woon nañ ko, mooy wala du zi bi mina dabu fii wusuubi ci ak tëbam. Wa kalmaha daa mel ni nagu xàlla fii fashaqihi wala fii fashaqi ci cawarte. Waaw, gaaw ga moom daa mel ni ngelaw, na muy sotee dafa mel ni simu, nam sawaree dafa mel ni fashaq nagu àll, nagu àll. Bii ci fas woowu ajuusu laay jéggee fii xilaali duurihaa ci biir ay këram, wala fii xilaali daarihaa ci biir këram ga. Fas woowu laay war dem ci biir këram dëppaat. Wa an sa nii ma dellu kalbaariq mel ni melax al mutaliqi bay aji melxati, al mutaliqi bay aji melxati. Nee na fa suq fala naima awfuka wala amina xawfuka wala tadran fiqi wa dac yasuuqu bacduha bacdan faqad dana wulujuha bi wacrin dayiqi wal tattaqidni raidan fa innani du xibratin bi mubhamaati turuqi in garisat xalaftuha walaw bima jamactuhu min dahabin wa wariqi. Nee na fa suq màngal gëlëm yi, fala naima Yàlla bu xéewloo awfuka sa mbir, wala amina Yàlla bu am sécurité, Yàlla bu mu wóolu xawfuka sag ragal.
Wala tadran feqi, Yàlla boo jañu, Yàlla boo dox dox bu gaaw mel ni kuy jañu. Nee na màngal gëléem yi te dem, waaw, Yàlla boo baaxle. Loolu waxinu arab la rek, jubluwuti sax da ko yéene lu bon, waaye arab la mu wax ne ko xaatal la laax. Loolu ci wolof mooy Yàlla na nga dee rek, te fex du sax da koo jubloo ñaanal dee wala da koo mere, waxin la rek. Fala naima xawfuka wala amina xawfuka wala tadran faqi. Wada bàyyil gëlëm yi yasuuqu muy màng baaduha yenn ya baadan, bàyyi leen ñoomi neen ñuy màngante. Faqad danaa jege na wulujuha seenu tabbi bi waxarin ci kekk, kekk boo xam ne dayiqi aji xat la. Waaw, ña ngay bëgg àgg ci kekk loo xam ne lu xat la, kon bàyyi leen ñoomi neen ñuy màngante, ndax kekk yooyu suuf yu dëgër yooyu boo leen fay soññ soññ mu tar mën naa am dana leen gaañ seen tànk, dana leen sonal. Wal tattaqis nii nag ma jàpp raidan may aji wëri am porlo. Raid mooy ki sàmm yi yónni mu dem xooli àll yi seet fu ndox ak ñax ëppee pour ñu mën faa sàmmi. Waaw, dañ koy wax rek jublu ci képp kuy wëri xabaar ngir indil ko ay bokkam rek. La yonentu waxoon ar raid laa yakzibu ahlahu, te dafa mel ni man raid laa, wëri naa ba xamal leen ak njub, ba am ak njub, Yàlla xamal ne bu ngeen ma toppul, bu ngeen gëmul Yàlla, bu ngeen dee da ngeen di dem sawara. Wal ta taqis nii nag ma jàpp raidan may aji wëri am porlu, fa inna nii nag man boo xibratin boroome xam laa bi mubhamaati turaqi ci luñ lëmi yoon yi. Nee na man xam naa yoon yu lëmu yi, xam naa àll yi fan laay jaar ba am ñax. In xarisat buñ xiifee alaftuha ma yafal leen, walaw bi ma jamaatu donte li may dajale min dahabin ci wurus wa warax ak xaalis laay jël yafal leen ko it danaa leen yafal. Aw sadiyat wala ñu mar, aw rattuha ma rootal leen min admu'i ci samay ronqañ naxaral ubullati dexuk ubulla wa naxara jillaqi ak dexuk jillaq. Waaw, nee na buñ maree danaa leen nàndal donte samay ronqañ la laay jooy ba mel ni dex yooyu ma nàndal leen ca. Rifqan biha shafiuha hawaadijun gadat samaa kulli badrin mushriqi min kulli xaydaa arubin baddatin rububatin aytaa daati rawnaqi xaridatin mamsuudatin raqraqatin wahnaanatin bahnaanatil mu'tanaqi. Waaw, léegi li muy wax nag gëlëm yi muy défendre ak li muy wax yépp moom sax day xasal, jubluwul dëgg-dëgg gëlëm yi, gëlëm yi yitteeluñ ko, waaye jigéen ña war ca kaw gëlëm ya ñoom la sopp, moo tax muy wax ay yépp. Maanaam jigéen ña war ca kaw gëlëm ya daal ñoo ko yitteel. Waaw, mi ngi mel ni rek la Majnu Layla shaa'ir boobu waxoon, wa maa xubbu diyaari shaxaf na qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. La may wax ci kër yi yëpp, wa maa xubbu diyaari déet sopp kër yi shaxaf na ñoo muur qalbi, sopp kër yi muuruñ sama xol, walakin xubbu man sakana diyaara, sopp ñu dëkk ci kër yi. Xam nga wax de mooy rifqan ak ndànk bihaa ci gëlëm yi, defal ndànk ci gëlëm yi, ndax shafiuha aji tunu leen hawaadijun mooy ay xaw dëj. Xaw dëj mooy teg yooyu ñuy defar ba mel ni néeg, defal ko mbaar mu am buntu, jigéen ca toog ca biir ca kaw gëlëm ga. Waaw, kon xaw dëj mi bëgg a wax la ko tax a jóg dëgg, muy xaw dëj ña ca biir. Moo tax ne rifqan ak ndànkul, defal ak ndànku bihaa ci gëlëm yi, shafiuha aji tunu leen hawaadijun ay xaw dëj la, xadat yoo xam ne xëy nañ sama kulli badrin di asamaanu bépp weer mushriq bi aji fenk. Xaw dëj yooyu nga xam ne dafa mel ne asamaan lañ, weeru di fenk ci seen biir te mooy jigéen ñi ci biir rek. Mu ne min kulli xayda tukkee ci bépp jongama, arubin kay aju sopp borom këram, nga jamo urub na ci alquran, uruban atraban li ashaabil yamin, uruban atraba. Arubin aju sopp borom këram, baddatin kay aju nooy aw yaram. Waaw, jigéen joo xam ne maanaam ña war ca kaw gëlëm yi daal kenn ku nekk ci ñoom ñi la mel. Min kulli xayda tukkee ci bépp jongama, arubin aji sopp borom këram, baddatin aji nooy aw yaram, rububatin aji weex, ayta aji guddug doq, daati rawnaqi di boroomub taar, xaridatin di jongama joo xam ne mamsuudatin kuñ rawaase aw yaram la, raqraqatin aji melxati la, koo xam ne yaram dafa mel ni luy melxati, raqraqatin. Waxnaanatin aji tayal la, baxnaanatil mu'tanaqi aji nooy ak doqo la, aji nooy ak doq la. Waxnaanatin aji tayal la, baxnaanatil mu'tanaqi aji nooy ak doqo la. Mu ne waqul li rabbaatil hawaadijin jalayna aminaati fadain wa faraqi fa innani ashjacu min rabiatin xaami dainati lada waqti luqi Fa rubbama yabdu ida barazna li riimun ilayhi taara bi tashawuqi lubna wa ma adraka ma lubna biha uriftu sabban mughraman dha qalaqi. Waqul waxal li rabbaatil hawaadiji ñeel borom xawdaji, rabbu gii firi borom moom la ñuy ta'niis muy rabbatu, ñu jam ko jam mën a saalim rabbaat. Waxal jigéen ñooña ca biir xawdaj ya, mooy borom xawdaj ya, ne leen in jalay na feeñ leen aminaati fazain di way wóolu am tiit wa faraqin ak ragal, bu leen tiitati bu leen ragalti, am leen wóolu, ndax man mii di leen aar. Fa inna nii naka man ashja'u maa gën a jàmbaar min rabia ci ku ñuy wax rabia. Rabia mooy kan? Ne na mooy xaami dhaina aji aar jigéen ña doon laxas la daa waxtu luqi fa waxtaw dajam xare. Rabia daal ci gàttal mooy Rabia Ibnu Mikdam al Kanaani. Waaw, nee nañ dafa am benn waay bu doon xare dajeeg ay jigéen ñuy laxas, mu bëgg leen a màng jàpp leen jàmm. Rabia moom it taxaw di xeexal jigéen ña ngir bañ ko leen jàpp. Ah, ba muy xeex bañ gaañ ko gaañ boo xam ne wóor na ko ne da ciy dee, teewul dafa samp ab xetam, ab xeejam ci suuf, daal di sukkandiku ci xeej ba taxaw ba dee ci anam googa. Waaye ña doon xeex ak moom ngir bëgg a jàpp jigéen ña ngi koy seen jàpp ne dafa taxaw pour xaar leen, ñu ragal dëpp, te fekk moom dee na. Kon moom aar na jigéen ña ba dee, continuer di leen aar, te nee na man maa ko gën a jàmbaar. Mu ne fa rubbama yabdu baraana, nee na ku ñuy wax Abu Amr ibn Ala nee na maa na'lamu qatilan xama dha'aina gayra Rabiatu ibn Mikdam, xamuñ kenn ku faatu ba noppi continuer di aar ay jigéen ku dul Rabia moom. Mu ne fa rubbama yabdu bari na bu feeñee ida baraz na ndeem feeñ nañ lii ñeel ma riimun ak kéwél, ne jigéen ñi saa buñ génnee amaana ma gis ci ak kéwél goo xam ne taara naaw na bii ak man tasawuqi sama sopp ilayhi jëm ci moom. Kéwél googa moo mooy kan? Nee na lubna mooy lubna. Wama adraka malu la xamal maa lubna lan mooy lubna. Wama adraka lu bëri ci alquran la day mu wax wama yudrika, nee alquran bu ne yónni wama adraka jëfandikoo fi'lul maadi bi, loola muy wax Yàlla xamal na ko yonent bi. Bu ne wama yudrika nag mooy loola xamalut ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am wax de nee na wama adraka maa lubna, lubna moom bihaa ci moom dong uriftu la xameef ma sabban may aju sopp, mu'raman di kuñ soppaloo daa xalaqi di boroom ak fër-fëri. Ku ma xam rek ci sopp lubna moom nga ma xam, ndax jigéen la joo xam ne tas bi bi saxri ashnabin wa marshifin qadir tawa min qarqafin muattaqi wa naa'imin muhaykalin wa faaximin murajjalin wa xaajibin muraqaqi wa xaqibin muxajjalin wa micsamin musawarin wa unuqin mutawaqi wa muqlatin tarmi bi qawsi xaajibin laaxidaha bi sahmiha almufawaqi. Tas bi dana jàpp xel ya bi saxri ashnabin wala bi saxrin ci siiñ moo xam ne ashnabin borom ndoxum bëñ la, wa marchifin ak ñeeruwaay muy ay tuñ xadir tawaa yoo xam ne mandina min xarqafin ci ñollu sàngara mu attaqi ba di buñ piireel, sàngara yoo xam ne piir la. Nee na ma ngay jàpp xel ya ca bëñam yu taaru ya ak tuñam yooyu nga xam ne dafa mel dafa màndi ci sàngara su piire. Wa naaimin ak yaram wu nooy mu haykalin wu ñu rëyal, wa faaximin ak karaw gu ñuul kukku murajjalin guñ jarab, wa xaajibin ak yéen muraqaqi yuñ sewal, wa aqibin ak tëstan muxajjalin yuñ jébbal yuñ defal ay jébbu, wa mexsamin ak tekku jara musawarin ga di guñ lamal guñ takkal ay lam, wa unuqin ak doq goo xam ne mutawaqin luñ ndombal la dafa amay ndombay baat, wa muqlatin ak nagu bët boo xam ne tarmi dana sànni bi xawsi xaajibin ci xalaak xaajib, kan lay sànni laaxidaha aji gendeekoom bi sax miyaa ca fettam nga almufawaqi ba di buñ bënn, almufawaqi ba di buñ defal bën bën. Waaw, jigéen yoo xam daal moom lay melal ci anam yooyu mu wax noonu yëpp. Waaw, lay bët ya nag la mujj wax ne day sànni buy xool day mel ni fet la lay tiire, muy fetu xaajib bi sax mihaa ca fettam nga almufawaqi ba di buñ defal bën bën. Tamnau massa sawbiha li jismiha salaasatun mislul asaafi fi ruqi xuqaani min caajin wa qacbu fiddatin min zaahirin wa baatinin ka shafaqi wa zaada miskul qaali warda qaddiha xusnan wa qad amma bi tiibin cabiqi wa qabalat aqdaamuha dawaa'iban suudan ka qalbi alcaashiqi almuxtariqi kam awdacat fi muqlati min saharin wa adramat fi muhjati min xaraqi wala yazaalu fi riyaadi xusniha yasracu fikri wa yajuulu ramaqi. Tamnacu dana tere massa sawbiha laal yéreem li jismiha ñeel yaramam salaasatun ñett. Tamnacu salaasatun massa sawbiha li jismiha, nee na bu solee yére sax yére ya duñ laal yaramam ngir ñett yoo xam ne misul asaabi dañoo mel ne ay was fi roqi ci yëkkati ko.
Usfiya xam nga ko, mooy lu mel ni ay doj yu ñuy teg ngir teg cin ci kawam mu wër taal bi. Ñett yooyu nee na xoqaani mooy ñaari pot yoo xam ne min aajin ñu ngi bay ko ci aaj. Aaj mooy ivaar ba ñu ñay. Waaw, léegi nee na te loolu ñaari weñ la ci jublu, ñaari weñ yoo xam ne dañoo mel ni ñaari ba ñu ñay. Waqaa ba fiddatin ak kopp boo xam ne ci xaalis lañ ko liggéeyee, maanaam njëkkikaaye min zahirin ci biti wa baatin ak biir boo xam daa xonq ka shafaq mel ni shafaq. Wa zaada dolli na miskul xaali gëttu xaal warda xaddiha kulóoru warda li am, maanaam gëtt ga moo yokk li am ba taar. Gëtt xaal googu muy xeeñ moo yokk li am ba taar, lex boobu nga xam dafa taar bu mel ni fulóoru warda, warda xaddiha fulóoru warda ba li am la. Wa zaada dolli na miskul xaali gëttu xaal warda xaddiha fulóoru warda li am la mas miskul xaal yokk xosna ab taar. Waxat am ma mbir moom matale na bi tiibin ci gëtt abiq jaaji bonni. Lu mu ci teg wa xabalat yëkkati na lan, wa xabalat lu ci topp aqdaamuha ay ndëggoom yëkkati na zawaiban ay jubbu suudan yu ñuul ka qalbil aashiq mel ni xolub aji sopp al muxtaraq bi aji lakk. Ku sopp ba ab xolam lakk, xam nga lu lakk ba pare moom day ñuul. Moo tax rek gisuñ sax xol bu sopp ba lakk nii, waaye dañoo xam ne bu lakkoon day ñuul comme lépp lu lakk rek. Nee na kawar ya dañoo ñuul ba mel ni qalbul aashiq al muxtariq. Kam lu bëree bëri aw da at dénk na fii muqalati ci sama nagu bët min saarin foog, maanaam yàgg na maa yàqal nelaw. Wa adrama taxal na min xaraqin lakk fii muhjati ci sama bakkan. Wala yazaal du dañ yasraxu di boy fikri sama xalaat, waye juulu di wëndeelu ramaqi sama doju bët fii riyaadi xusniha ci tool dër yaa taaram bala. Du ma dañ di xool ak di xalaat ab taaram, taaram bala jël niru ko ay riyaad muy ay jardin, du ma dañ di ca xool. Wala tasal amma abussu min jawan wama turiqu min dumuin xadaqi yowma shtaka kullun bima fi qalbihi li xibbihi bi tarfihi bima laqi ma udru man yashku ljawa liman jafa wa huwa li damci aynihi lam yuriqi aahin ala dikri layaalin salafat li maaha kalbaariqi almutaliqi. Wala tasal bul laaj amma walis la nga xam ne abussu danaa ko yulli min jawan ci njàqare, wama ak la nga xam ne turiiqu dana tuur ko xadaqi sama doju bët min dumuin ci rongañ. Kañ yow ma bés boo xamee ne ishtaka jàmbat na kullun képp bi ma ca la nga xam ne fii qalbi yi nekk na ci xolam, bi ma ci saw bés la nga xam ne laq yi daje na ak moom li xubbihi ngir ab soppeem bi tarfi ci patu bëtam. Waaw, ne bés buñ dajale woon soppe yëpp ne na ku ne jàmbat coono yem jànkuwanteel ca kam soppoon te mënu caa jot, nee na bu boobaa la may tuur ci ay ronxañ ak la may yulli ci ay njàqare bul laaj na muy toll. Wala tasal bul laaj mukk amma abu sumin jawan la may yulli ci njàqare wa ma tureequ xadaqi la sama kuggi bët di tuur min dumu'in ci ronxañ yow mashtaka kullun bés boo xam ne képp dana jàmbat bi maa fi qalbihi mu di ko jàmbat bi tarfii ci petu bët maanaam di jooy bi maa ci sababu la nga xam laqi daje na ak moom li xibbi ñel ab soppeem. Nga ne ko waaw, jooy moom lu ko fi jar? Mu ne maa udru man ana luy ngantul koo xam ne yashku dana jàmbat aljawaa njàqare li man ñeel ka nga xam ne jafaa beccingal na ku la beccingal ngay jàmbat ay njàqare ba noppi te doo jooy, luy sa ngant loola la tey jooy? Woowu te moom la muy rox tuuru li dame ay nii. Mu ne aahin wooy aahin maa ngi jooy, aahin ala faqdi saadaati alladina madaw bi ma madaw min daqiraatin ajibaati. Aahin maa ngi jooy ala dikri layaalin ci fàttaliku ay guddi salafat yoo xam ne jiitu woon na lii ñel ma maaha ànd ak lubna, guddi yoo xam ne nag dañoo gaaw ndax kalbaar daa mel ni melax al mutaliqi bay aji melxati fii mahadin ci miinuwaay wala ci kër mahadin joo jublu ci kër kunnaa ba mu nekkoon nañ bii ci moom kanaax la tey xulwaana mel ni ñaari tàndarmay xulwaan fii waslin ci jokkoo bi laa tafarruqi ci lu dul tàqali ko. Waaw, xulwaan ab dëkk la, nee nañ dafa am ñaari tàndarma yoo xam dañoo dendoon, benn ci buur yi moo ko fa jëmbatoon, benn buur al Kisra moom lañ jamoo Akasira, buuri Kisra ya. Qaysar mooy buuri Room ya, dañ koy jamoo Qayaasira, wala Firawna buuru Égypte Misra dañ koy jamoo Faraina, wala Tubba muy buuru Yaman ñu di ko jamoo Tababia. Akasira mooy kenn ci buuri Kisra yi daal moo jëmbatoon ñaari tàndarma, tàndarma yàgg fa lool, am nañ fi ay téeméeri at taxaw yàgg fa lool rek. Te la mu baax. Benn waykat nee na asxidaani yaa naxlatay xulwaani warsiyaali min raybi hada zamani Wala amri law duqtuma alama alfurqati abkaakuma alladi abkaani asxidaani wa ayqina anna naxsan sawfa yalqaakuma fa taftariqaani. Waaw, ñaari tànn bi nañ fa yàggee moo tax arab yi ak waykat yi daan joxe ay misaal ci ñaar ñu ànd ànd bu yàgg rek ñu nirule la ñaari tànn may xulwaan yooyu. Moo tax shaa'ir bi di wax naan asxidaani texal leen ma yéen ñaar yaa nax la tey xulwaan, yéen ñaari tànn may xulwaan, wartiyaa yërëm leen yéen ñaar lii, wartiyaa lii yërëm leen ma min rey bi hada zaman ci sikkul jamono ji. Mu leen wala amri law duqtuma alamal furqati bu ngeen.